Asalaamaaleykum mbokk yi, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, tey le 29 mars, bis bi tabarakallahu ci la Alxaaji Mansour, borom ñaari kaara yi, doomi Seex Seydi Alxaaji Malick jooju nga xamante ni lëmbe na réew mi. Mbokk yi, tey damay génn ci beneen facette. Tabarkalla, waxtaankat yi waxtaan nañ ci Mame Mansour, waxtaan xam-xam bi, wax nañ wilaaya ga, wax nañ li nga xamante ni noonu la daan def. Waaye tey damaa dajeeg benn taalibe Mame Mansour boo xamante ni ci Tivaouane laa dajeeg moom. Sama sëriñ, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay fay, Alaaji Mbengue.
Ñetti baat rek laa bëgg nga wax ma lan nga xam ci Mame Mansour.
Mame Mansour moo daan mooy bal xaw mi aram bonko soxna Njaay Mansour saa waaja mu Njaay faama. Góor gi daan rangale 100 dof mbéj kenn ñëpp wér. Alaaji Mansour lii rek la ko Yàlla jagaloon, ndax masque alaga moo ëppoon doole lépp loo mënti gis ci àdduna. Lii rek laa la mën a wax ci Mame Mansour.
Nga ni moom Mame Mansour.
100 dof la daan rangale mbéj kenn ñëpp wér.
Ñëpp wér.
Ñëpp.
Mais damaa dégg sax nga ne Mame Mansour loxo bi da daan def nii, xaw ma diamètre bi, xaw ma ñaata mètre.
Maanaam bu tàllalee loxo ba, dina def 1500 mètres environ. Lépp lu mu fa tàllal leer la ci mayub Yàllaam. Looloo waral bal xaw mi.
Ah.
Barke yonent bi. Moom dong la ñu gas ba mu nooy ci Seydil Xaaji Malick, ñu dugal ko Seydil Xaaji Malick ci mag ñi neneen dafa randu, ñu dugal Mame Mansour, ndax ñetti cër yi mu am ci papaam moo ko jàngal alxuraan, yar ko, doon nijaayam.
Moo ko jàngal alxuraan.
Yar ko ba pare doon nijaayam, bokk ak yaayam.
Nga ne moo tax mu nekk sëriñu mag.
Moo tax mu nekk sëriñu mag ñi, waaye xale bu mu doon sëriñam aslëf nga.
Ah.
Tàggatu ko, waaw.
Présenté wul tur bi.
Ñëpp xam nañ ma, jarul présentation, ku ma gis xam ne jëmm ji.
Mais waxal, mais am na ñoo xamante ni dañ lay gis te xamuñu la.
Man la Assane Mbodj.
Assane Mbodj, le grand gardien de Tivaouane. Jaa ngeen jëf.
Taalibe Alaaji Mansour bal xaw mi aram boo ko soxla.
Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.